Asalaamaaleykum doomu réew mi, fépp foo mënti nekk, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu di ziar sunu xalifa di sunu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, sénégalais yëpp bu mënti doon, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci biir réew, ci biti réew, maa ngi lay nuyu ci nam gën a rafete. Di wax rek li gaar Sénégal ci bisu tey ji, ma yëg ko ci ngoon gi, comme ni ko ñuy bëri ci Sénégal yi ak ñi dul ay Sénégalais yëge, muy code pénal bi nga xamante ne ñoo ngi ko bëgg a sopparñi, te jubluwuñ ci lu dul criminaliser ay manifestation. Te manifestation muy àq bi nga xamante ne constitution moo ko may Sénégalais bu mu mënti doon, su amee lu ko neex wala mu am lu ko naqari, mu am lu mu jàpp ni nii la, wala mu am jàpp ne du noonu, wala am li nga xamante ni da koy ñaxtu ci wàllu nekkinam, ci wàllu dundinam, wala ci wàllu doxalinu réew, mu war koo ñaxtu, constitution bi may ko ko. Tey jii Macky Sall dafa bëgg a foqar ñi àq ak yelleef boobu nga xamante ni Sénégal bu nekk am nga ko, te li tax nga am ko mooy dañ koo xaatim ci constitution bi, muy téere bi nga xamante ni moo tënk suñu mboolem ay loi ci gën a fort. Constitution boobu nga xamante ni moo ñu may suñu àq, ay àq ak ay yelleef, ñu mën a manifester wu. Macky Sall tey dafa jàll ci beneen boor, dem ci code pénal bi pour criminaliser ko. Loolu di lu doy waar. Ci biir article maa ngi gis fenn fi nga xamante ni mi ngi fa bind 2 at ba 5 at d'emprisonnement, wante bi muy jeex dafa mel ni moom day matt di wax, day matt di wax. Lu tax ma wax ko mooy fan yee ñu génn manifestation marche yi ba mu amee ba jàll, mu ni xale yi dégg naa, déglu naa leen, dégg naa leen. Ci ay fan yi ci topp mu woo leen fële ci centre Abdou Diouf fële ca jëm ñaajo, di leen dikk am xëy. Wante keroog au lieu mu wax leen am xëy fan ngeen taxaw xaar ma fa ma indi leen ko, ma jox leen kenn ku nekk fooy xëy, fooy gont, am fa loo suturloo, am ci li nga xamante ni saa yoo wàcc mën a yóbbul sa waa kër li nga xamante ni di ngeen mën a sutur ci loolu. Mais defu ko, da leen dànkaafu ak di leen xoxotal, di leen wax ne li fi amoon du fi amaat. Am na ñi nga xamante ni ñoo ngi taxaw toog seen ginnaaw ordinateur, yor seen clavier di kaj-kaj kaj-kaj jooju moo toj xolam bi. Ba tax na mu ne léegi même réseaux sociaux yi sax niñ koy jëfandikoo, loolu sax am na nenn noo ci taxawee, am na nenn noo ci benn position booy ci taxawee, loolu da koy criminaliser. Te loolu muy lu garaaw. Ma wax ne gis nga seen lu projet de loi bi nga xamante ni déposé nañ ko, bu assemblée bu ko voté, Sénégal day nekk am réew mi nga xamante ni ñun ñi fiy dund duñu am àq, duñu am yelleef. Benn sénégalais, maanaam yow bu fekkee ni réew mi ni muy nekk processus électoral bi ne jaar na yoon wala jaarul yoon, denrée de première nécessité muy yi nga xamante ni dañ koy dunde, muy ceeb, diwlin ak yu ni mel, ak essence ak gasoil yu ni mel, mën naa yokk te day yokk saa su nekk. Su yokkoo, boo génnee di ko protester, di ci manifester, di ko protester, di manifester wu contre yokk googu, bu boobaa mën nañ laa toppee lii nga xamante ni suñ la ko toppee mën ngaa tëdd sa giiru dund kaso parce que da nga kaa manifester. Mais li ci gën a graaw mooy yéen ngi fàttaliku le 23 dimanche 23 mai bii ñu génn 2021, tase woon nañ fële ci place de l'Obélisque. Ñu taxawoon foofu, lan moo ñu fa dajale woon? Pour ngóor jigéen ñu criminaliser ko.
Amoon ay ONG islamique, amoon l'église, mu amoon ay kilifa aada, ay kilifa, ay liggéeykat ñu mën a jàngalekat yi ak ñu ni mel, ay médecin. Bañ dajee obélisque, dañ doon wax dañuy war a dañuy ñaxtu pour ñu criminaliser góor jigéen ak yu ni mel. Ca suba ga lan moo xew? Muy góor jigéen yi dañoo déposé ministre de l'intérieur bu France benn liste. Liste ba bokkoon na ci xalif général des mourides, xalif général des Tidianes, njiitu ONG Jamra muy Mame Matar Gueye, bokkoon na ci Dame Mbodj, bokkoon na ci Cheikh Omar Anne ak ñeneen ak ñeneen. Ni ñoom seen tànk warul tegatu ci territoire française, par territoire français. Pourquoi? Parce que ñoom dañoo intolérant, parce que ñoom dañoo taxaw man ni ay terroriste, parce que ñoom suñu waxee intolérance rek ay extrémisme moom jàpp ci la ñuy mujjee mooy terrorisme. Léegi nag comme ñun ak kilifa diine liñ doon ñaan, liñ doon ñaxtu mooy ñu criminaliser ko, Macky Sall ñëw na sax pour wax ni yéen seen manifestation yi sax lay criminaliser. Ñun dañ doon manifester wu pour ñu criminaliser góor jigéen, et Macky Sall suñu manifestation yi léegi moom la criminaliser. Léegi nag mu wër bépp Sénégalais foo mën di nekk, nga xam ne loi bi su jàllee, képp ku fi taxaw naan da ngay manifester wu contre l'homosexualité, muy ngóor jigéen ak xeet yu ni mel, sa dund Macky Sall su jëlee alalu réew mi saax-saaxee ko, dund gi yokku, amul kenn ku mën a am sañ-sañ génn ci mbedd mi dina koy ñaxtu. Soo ko ñaxtoo benn pare-brise oto bu toj wala kenn ku ci am gaañu gaañu, benn doomu bu aadama bu ci am gaañu gaañu, wala lenn rek, moo xam benn matériel bu ci yàqu, bu yàqu, moo xam fu mu mën a doon, mën nañ la jàpp yow, toppe la ni terroriste, ci terroriste nga, parce que dañu criminaliser manifestation boobu. Te buñ ko criminaliser, yow ne la wóor ni mën ngaa tëdd sa giiru dund kaso. Ne leen wóor ni loi bi su jàllee, Macky Sall bu ko neexee mu toog troisième, mu demande troisième mandat, te kenn du ko ñaxtu, kenn du génn manifester ko. Ku ko manifester wu, moom ak gàngooram mën nañoo taal benn oto, ñu toppee la loolu, àtte la, tëj la sa giirub dund ak ñoo ko organiser yépp. Ne leen wóor ne loi bi su jàllee, góor jigéen troisième mandat, moo xam sax cinquième mandat dina ñëw, mu nekk président à vie te kenn du ko manifester. Denrée première nécessité dina yokk te kenn du ko manifester. Terre bi dina fi xel di gaare te kenn du sañ a génn wax ni lan moo tax terre bi dawagul ba léegi. Dinañu foqar ñi ak suufu jàmbur, ñëw fa ngeen dëkk ñu jëlee leen fa, moo xam ñu jaay ko internationaux. Te boo leen defee ab collectif génn pour manifester, lépp lu yàqu ci jour bis boobu, wala benn doomu aadama bu fi am gaañu gaañ ci bis boobu, wala ñoom sax ñu organiser ko gaañu gaañu yooyu wala yàq-yàqu yooyu, ne leen wóor ni ñu organiser manifestation yooyu dinañ tëj seen këru dund. Kon toog amatul. Xam ngeen ni loi bi su jàllee, ñun ñëpp nous sommes exposés. Loi bi su jàllee, kenn ku nekk saa yoo génnee sa buntu néeg, waxuma la sa buntu kër, sa buntu kaso bi nga xamante ni soo ci duggee da nga ci tëdd sa géeg dund ubbeeku na. Ne la wóor ni loi bi su jàllee, amul kenn ki nga xamante ni amati nga sañ-sañu wala say àq ak say yelleef mayete na la Macky Sall nga wax jaar faneen, wala nga ni réew mi nu muy doxee du nii naneen la, wala nga ni suñu ressources yi ni ñu koy jaarale ak ni ñu koy exploité ak ni ñu koy ñëwee jox ko internationaux yi du yoon. Loolu xam leen ni loolu dafay jeex. Bu boobaa c'est bon rek Ñu kenn ku nekk li nga fi am nga taxañ ko, seeti beneen dëkk bi nga xamante ni ñoom respecté nañ àq doomu aadama, nga dem tëdd foofu. Kon Macky Sall bu ñu gën a am fulla, bu ñu gën a am fayda. Gis nga réew mi jënd ko, lebaluñ ko ko, taylewuñ ko ko, donn ko, juddoowu ko. Barki Dembo Njaay 2012 rek lañ ko ko dénk, mu war fee toog trois mandats, deux mandats, yal na ma Yàlla jégal, deux mandats pare dem des bàyyil ñu suñ réew. Ñu xool ci suñ biir Sénégal yi kan moo ñu doy, ñu tegaat ko ci loxoom. Ngelawaay lii kenn ku nekk na génn bàyyi say wewu tànk fépp foo na nekk, département par département, 46 départements yi ci Sénégal yépp nañu génn wax ni lii du fi mën a amee, du fi musa amee. Assemblée nañ ko dem, nañ ko dem encercler ko, manifester contre ce projet de loi là. Lii su jàllee musiba lay doon. Kon nag gaay yi, bisu dee bisu dee la, bisu dund bisu dund la.